وزن أني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير.
Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaanal mbooleem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi, ñaan ko moom Borom bi subhanahu wa taala ñu yàgg fi te wér. Ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi, président Youssou Ndour. Nuyu ñëpp, ndokkeel ñëpp, ziyaara ñëpp. Mbokk yi, xam ngeen ni waxtu wi tem Touba, Cheikhul Khadim radiallahu anhu dem na, dellu si na, ne na ñëpp ñëw sant le ma Borom bi subhanahu wa taala. Waaye xam ngeen ni ak Télévision Futurs Médias, mbooleem lii xew ci ëttu kër yi diina ji, dara du leen ci ëmp. Mbokk yi, ñu ngi dalal Serigne Gana Messere. Xaj Gana, tey jii nu bëgg a xam Cheikhul Khadim. Xaj Gana, tey jii nu bëgg a xam moom sëriñ bi, àndandoom ya, ñi ko bëggoon jeex ci moom tàkk, moo xam njabootam gi la, ñi ko bëggoon jeex ci moom tàkk, moo xam seexam yàlla, waaye itam moo xam taalib yi nga xam ni amuñu sago ci Cheikhul Khadim. Serigne Gana, tey émission bu njëkk bi, kan mooy Cheikhul Khadim radiallahu anhu? Waaye itam boo ci noppee nga indil ma kenn ci njabootam, incha Allahu taala, téléspectateurs yi gën a xam jëmm ji ñuy waxtaanee ko mu doon Serigne Gana Messere.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñu seetaan fu ñu mën ne ci àdduna bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Pape Hann, ni nga ko waxee, incha Allahu, ci laaj bu am solo boobu muy jëm ci kan mooy Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim ghaniyun ani taarif, ku ñëpp xam ngi noonu, muy Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, muy ki nga xam ne ku bari ay tur la ngir dakkantalam yu bari ak jëfam yu bari. Waaye ngir jéem ci xam ne dara rek, ngir bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan tey amal seen gëstu jëmee ko ci ku tedd ki, ñu xam ne Cheikh Ahmadou Bamba mooy doomi Serigne Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu. Sëñ Mor Anta Sali moom sëñ Maam Balla Aïcha, Maam Balla Aïcha moom Maam Maaram. Maam Maaram bu ñu ko tuddee doy na ni sëñ Fallu doon wax na mooy sunu àddinaan, ak soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso mi nga xam ne kenn ku ne xam ne taxawaayam ak jëfam, mu nekk jigéen ju sell, ju màgg, ju tedd. Mooy ki nga xam ne it mi ngi feeñee ci atum sharaa, te mooy 1270 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, war a doon 1852 53, comme ni nga xam ne noonu la ñu koy nettalee, ci dëkk bi nga xam ne moo di Mbakke Bawal, di dëkk bi nga xam ne maamam Maam Maaram moo ko sancoon, dëkkaloon fi ak njabootam. Foofu la feeñee jamono. Waaye it doon koo xam ne am na ñu bokkal Serigne Mbakke Mor Anta Sali, muy mbooloo moo xam ne la tàmbalee ci Serigne Mbakke Anta mi nga xam ne mooy taawu Serigne Mor Anta Sali, waaye it ba ci Serigne Massamba mi di caan maam Thierno ca lay bokk, borom Daarul Muxti, moom la bokkal Serigne Mbakke Mor Anta Sali. Waaye Cheikh Sidil Muxtaar, maam Cheikh Anta Gaawaan ca lay bokk, Serigne Balla Coro, Serigne Afia, Serigne Cheikh Absa, ñooñu ñëpp ak Serigne Cheikh Coro, moom ñoom ñoo bokk Serigne Mbakke Mor Anta Sali. Waaye it bokk ak Maam Mor Jaara borom Cham, nga xam ne ñoo bokk Soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. Waaye it ñoo bokkaat Serigne Mbakke Mor Anta Sali, bokkaat it ak moom sëñ Maam Balla mi nga xam ne moom la ñu denc ca, muy Maam Habibullah, ñu denc ko ca xuru Mbakke. Loolu kon am na seen beneen jigéen bu bokkal it Serigne Mbakke Mor, bokk ak moom it Soxna Jaaratullah, ak ñi nga xam ne aw jigéen lañ tam bokk ak ñoom ñooñ. Bu dee ci askan noonu la bokkee ñoom. Waaye mu feeñee ci Mbakke Bawal, nekk koo xam ne bi mu feeñee ci kuréel bi mu feeñee rek fi la sàkkoo xam-xam, muy way juróom Serigne Mbakke Mor Anta Sali, nijaayam Serigne Mbusoobe ak Samba Tukulóor Ka ak bo Tafsir Mbakke Ndumbe. Foofu la jaar ci xam-xam ba géeju lool. Waaye xam ngeen ne boo xoolee ci parcours am, jaaruwaayam, nekkoon na dëkk bu ñuy wax Xuru Mbakke muy nja. Waaye bañ fa jógee it ñëwoon nañ fu ñuy wax Poroxaan ci xare boobu nga xam ne moom la jàmbaar jooju woote woon di Maba Jaxu Ba, te way juróom demoon ca, àndoon ak mboolem usratu mbakkiyin wala busiwiin, teewe woon ngir taxawal lislaam, ngir jihaadal diine lislaam. Waaye ba mu fa jógee it, gis nga na mu defaatoon, àndoon ak way juróom, demaatoon dëkk bu ñuy wax Patar, waaye it demaatoon dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Mbakke Kajoor, te way juróom sanc ko. Noonu la dellu si waat ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Mbakke Bawal, nga xam ne fi la feeñe woon jamono te maamam sanc ko. Waaye it sanc dëkk bi nga xam ne moo di Daaru Salaam, nga xam ne mooy dëkk bi mu njëkk a sancal boppam ci desas li 1304, war a doon 1886. Sanc dëkk bi nga xam ne mooy Tuubal Mahrusa, te mi ngi ko sanc ci Wasasin, war a doon 1888. Def fi juróom-ñaari at, door fee jógee demaat dëkk bi ñuy wax Mbakke Bari ci 1895, war a doon ci Chuwalu Bay Sachin, war a doon weer 9 mars mu sanc dëkk boobu. Loolu boo doon wax ci melokaan, ci wàllu feeñ jamono, ci wàllu lenn ci jaar-jaar yi, mën nga tudd ne kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu kon ci wàllu doomu aadama boo xam ne dafay baaxoo feeñ, baaxoo am fu muy jaar, moo ko ci tudd. Waaye mooy ki nga xam ne it moom la ñuy wax xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu day mel ni garaat la, lee mooy jàdduwaay ci askan ak melo, waaye lii nag mooy jëf ci ko may tey buñ ko tuddee adduna bépp xam ko, mooy jaayante gi mu jaayante ak yonent bi alayhi salatu salaam.
Teg tànkam ci lan? Ci Alquran ak sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam ak li borom xam-xam yi saxal te lépp nekk baax, nekk jub, nekk koo xam ne it ku teel a ràññi ko la woon ci jëm ci boroomam, ni ko Cheikh Mamadou Bachir Mbacké radiyallahu taala anhu waxee, wax ne sëriñ bi ci boppam daana taxaw guddi di naafila te booba dalagul jàng, ngir dégg wax ju bàyyikoo ci way juróom wu sell wa soxna Jaaratullah, muy wax ne min da bi saalihin qiyaamu layl, bokk na ci màndargay gaa yu baax yi taxaw guddi di naafila. Loola la teel a dégg lool, ba bi muy am 7 at ci zahir daf daan fanaane taxaw ba bët set ngir dégg wax jooju nga xam ne soxna su baax soosu daana ko soññee. Loolu sax mayoon na ko ba kenn ci borom xam-xam yi mu koy tagg dane saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaamin. Moom de dafa nekk ab sang, waaye ci waxtu rawam la négul ba nekk mag, waaye ci 7 atam la jiitu ñëpp. Teel a wéetal Yàlla, sàmm, ragal boroomam, yittewoo Yàlla ak gaay Yàlla yi, nga xam ne fépp fu lu baax nekk wala ku baax ne fa daf lay gëstu, waaye di la topp, di la xool. Nekk koo xam ne bi mu ñëwee yitte jooju rek la amoon, mooy jëm ci liggéeyal lislaam, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, jaamu boroomam. Ba tey ji loolu may na ko tur woo xam ne buñ ko tuddee dañuy wax Abdullahi wa xadimi rasul, te mooy kii jaamu Yàlla di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, dundam gépp mu teg ko ci jaamu Yàlla borom bi ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, ci di ko tagg-tagg yoo xam ne yu wuute la. Kon boo fekkee ne dañuy wax rek jëmm ngi noonu joo xam loolu tàmbali la ci moom, man cee xam le aslëf rek, ndax borom dund gu yaatu la, gu rëy rëy. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Am nañu mbégte, Serigne Gana, yal na Yàlla yeesal yokk xam-xam bi, Yàlla gën la dëgëral. Yaakaar naa mboolem ku jàkkaarloog télévision Futurs Médias bég na. Bu subaak jàmm, Alaaj Misaan Ndoy ci caméra bi.
Télécharger seen application My Free, opérateur boo leen mën a nekk, ngir mën a profiter ci Free Money ak ses offres à 0 franc. Màggalu jàmm ak Free Money.